Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ci télé bu mag bi nga xam ne mooy RTT TV, di télé artisan yi, di télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal réew mi, di ci jiital Cheikh Mamadou Mountakha Bassir Mbacké, suñu borom gën koo yàggal tam ànd ak wér. Waaye ci moom la ñuy jaare di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gi yëpp, di ñaanal sëñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom gën ko fee yàggal. Di ñaanal bu baax ki nga xam ne mooy xalif général des Tidianes, sëñ Mamadou Mansour Sy, di ko ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal tam ànd ak wér. Di jaare ci ñoom jël nuyoo këri diine yëpp teg ko ci loxo seen loxo, ñu mottali ñu suñu yéene ci mboolem kilifa diine yi. Bu ko defee rek, tey jii ñu ngi fii ci Grand Thiès, ci bis bu mag bi nga xam ni ñu ngi leen ko doon yëgal jamono yi yëpp, di leen wax ni mu ngi am le 9 mars fii nga xam ne mooy marché Grand Thiès. Tailleur marché Grand Thiès organisé ko. Ñu ciy nuyu bu baax mboolem association tailleur marché Grand Thiès yëpp, di ko jaare ci seen président Malick Fall, mu nuyul ñu mboolem koo xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Tey nag ñu organisé bisu conférence, muy bisu diine, ngir ñu fàttali ko suñu diine, waaye ngir ñu saafonte it ci mbokk gi, waaye ngir ñu gisante ci li nga xam ne am lante nañ ko ci suñuy diggante. Conférencier bu mag nag ñu tànn ko ngir mu war a waxtaane bis bi, muy Tafsir Abdourahmane Gaye, di jàmbaari l'islam, di koo xam ni umma l'islam bi yëpp xam nañ ko ci pastéefam ak dëggoom ak li nga xam ne noonu la taxawoo l'islam bi. Bu ko defee tey moom la ñu war a àndal ci jotaay bi. Nit ñi ñu ngi ñëw, invité yi ñu ngi jógee fu nekk di ñëw, tailleur yi ñu ngi ñëw, ñu jaare ci ñoom nuyu mboolem regroupement des tailleurs de la région de Thiès, jaare ci président Mamadou Seck ci nuyoo bi ci moom, mu jotali ni ko mboolem président wu marché yëpp. Gis nañ fi seen i responsable, seen i délégation boobaak léegi ñuy ñëw ci bis bi. Waaye bala ñuy sori rek, dañuy ubbi jotaay bi, ubbee ko ak kilifa yi nga xam ni ñoom la ñu fekk si fii tey, di président Malick Fall. Président Malick, ñu ngi nii am ko ci sunu plateau. Bu ko defee ñu nuyu ko rek. Président Malick, di la nuyu, di la sargal ci bis bi nga xam ne tey yéen a ko woote, muy bisu diine. Ngeen woote ko fii ci marché Grand Thiès. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan li nga xam ne mooy RTT TV.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu baax a baax RTT TV. Ñoom ñoo tey ñëw tey ci bis bi nga xam ne moom la journée bi nga xam ne moom la Grand Thiès organisé. Di leen nuyu bu baax, di leen dalal, waaye di ko jaarale nag seen kilifa, muy le président Mamadou Seck bi nga xam ne moom moo jiite tailleur yëpp. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar ak mboolem kuy nas bu rek, ñu leen nuyu di la ziar bu baax a baax.
Jërëjëf président Malick ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko. Dafay mel ni tey ñëw nañ ci bis bi, gis mbokk yi jóge fu nekk ñëw ci bis bi nga xam ni mooy conférence bi ngeen woote, nga ànd koog say mbokk muy tailleur yi marché Grand Thiès, nga nekk seen président. Tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi nga xam ne mooy conférence su marché Grand Thiès?
Waaw sëñ Xaadim, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bis bi nag amuñ leen luñ ci def lu dul mbégte, yëg ci mbégte bu baree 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 bari. Ndax it nag wax dëgg Yàlla, li taxoon ñu di ko def, li ci jiitu mooy ndax bu ñu xëyee dañoo wàcce kaamil ñaanal sunu mag ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla ñoo fi bawoo, ak sunu moroom yi fi nekk, ak sunu nijaay, ak képp koo xam ne nekkoon nga fi di liggéey ci biir marché bi, ñu xëy suñ def kaamil ñaanal la, boole la ci yéene la ci kaamil bi. Buñ jugee ci loolu nag, wax dëgg Yàlla, li ñu gis nag mooy kontaan lool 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 lool, ndax macha Allah waa marché bi yëpp taxaw nañ ko ni ñu ko war a taxawoo. Wax dëgg Yàlla ñi ngi ñëw, te yaakaar naa ne journée bi incha Allah bis bu Tafsir accès, yaakaar naa ne dina gën a macha Allah.
Jërëjëf Malick, dañuy gis ni léeg-léeg président wu association yi ñu baaxoo xam seen i activité day nekk ay activités yoo xam ne dañuy koy jëmale ci ay soirée wala ñu jëmale ci wàllu zaahir bi. Yéen ngeen opté li nga xam ne mooy diine, woo Tafsir Gaye mu ñu defal leen waxtaan. Maanaam loolu idée bi fan la jógee ci yéen?
Waaw, Yàlla dogal na nag lii nga xam ne moom lañ def muy conférence bi, def naa bi mooy quatrième édition bi, ndax ci président Abdoulaye Ngom la commencé woon. Wax dëgg Yàlla, bu mu fa jógee jaar ci président Bathia, Yàlla dogal tey mu nekk ci sama mandat. Wax dëgg Yàlla, may it indi lu mel noonu, ndax it jàpp naa ni lépp lu waay di def it jiital ci l'islam, yaakaar naa ne moo ci ëpp solo. Moo tax it nag ñun ñu préféré rek ci Ubbee ko l'islam, incha Allah, di ñaan suñu borom rek lépp nekk l'islam, incha Allah.
Muy lu am solo, mu nekk sa premier événement tamit. Dafay mel ni sa premier événement bi ñu la falee ak léegi moo nekk li nga xam ne mooy conférence bi. Tey jii ban yëg-yëg nga am ci organiser événement? Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, wax dëgg Yàlla mooy am ci mbégte lool, sëñ Xaadim. Am naa ci mbégte bu baax a baax a baax a baax, ndax it nag damaa jàpp ni association yi nga xam ne moom lañ yor ci marché yi, yaakaar naa ne programme day bokk ci li koy dundal. Loolu moo waral tamit ñu am initiative organiser programme, ndax programme bokk na ci tamit loo xam ne dina dundal marché bi, te it dina fexe it wax dëgg Yàlla nit ñëpp mën a booloo, mën a bokk benn jubluwaay. Loolu bokk na ci moo tax it, parce que bu ñu toogee rek te defuñu événement, bu yàggee association day xaw a giim. Te it loolu moo tax ñuy préféré, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, li mooy suñu première sortie nag, mais incha Allah am nañ yeneen ambition yi nekk ci kanam ci kàttanu Yàlla yoo xam ne dinañ ko fas yéene réaliser, incha Allah, def ko ci ay programme yoo xam ne dina am solo, dina jëral njariñ association bi, incha Allah. Loolu moom.
Jërëjëf président Malick Fall ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne joxe nga ko, muy kàddu yu am solo. Ñu sant la bu baax, gërëm la ci. Dafay mel ni tey buñ la bëggoon a téye lu yàgg du mën a nekk, ndax mbokk yi ñu ngi lay xaar ci biir baas bi, gan yaa ngi tàmbalee di ñëw. Bu defee dañ lay bàyyi nga def kàddu gu mujj rek, ñu bàyyi la nga dem ci biir baas bi, incha Allah.
Waaw sëñ Xaadim, ñu ngi sant bu baax waa RTT TV, di rafetlu nag seen liggéey bu baax, macha Allah, ndax it nag yéen a ngi def li nga xam ne am na solo lool, di wane artisan yi, rawatina sunu mbokku tailleur yi, parce que nag loolu dafa am solo. Métier mi ñu yor du métier mu tuuti. Kon bu ngeen ñëwee, wax dëgg Yàlla, am lu am solo li nga xam ne yéen a nga ci participé, duñ mën a def leen lu dul sant leen, di leen gërëm, di sant Yàlla bu baax, di sant waa Grand Thiès nag, di sant waa Grand Thiès bu baax a baax, di gis ni ñu taxawoo journée bi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla.
Jërëjëf président Malick, jërëjëf. Kon nga joxal ñu micro bi ki nga xam ne mooy Khadim Fall. Bu defee moom it ñu jox ko micro bi rek, moom it mi nga xam ne mooy chargé de communication bu li nga xam ne mooy association bi. Si Khadim, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci RTT TV, télé regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen teewaay ci suñu bis bi nga xam ne moom la ñuy def fii tey ci Grand Thiès di le 9 mars bi.
Ah, muy mel ni yow yaay chargé de communication. Bis bi biñ koy préparé, mën nañu wax ni communication bi yaa ci nekkoon ci appel yi. Macha Allah, gisoon nañu ni lettre yi mu ngi doon dem fu nekk. Tey nit ñi ñu ngi leen di wuyu si. Tey fan ngeen toll ci invitation yi nga xam ni doon ngeen ko def ci bis bi?
Waaw, invitation yi nga xam ne moom lañ doon def ci bis bi, ba taxoon ñu defoon ay lettre parrainage ak lettre invitation, joxoon ko nit ñi. Nit ñi moom ñu ngi ñuy wusi, ndaxte wax dëgg Yàlla fii ñu tàmbaleegum nit ñi teew nañ teewaay boo xam ne xam naa bu tafsir dikkee ba ñu ñëw sax nit ñi dinañ gën a génn, ndaxte bokk na ci li nga xam ne am na ñoo xam ne tafsir moom moo leen di génne. Kon bu tafsir dikkee bañ dégg ko, dina mën a teew ci conférence bi.
Jërëjëf sëñ Xaadim, bala ñu laa bàyyi nga leeral ñu rek parce que ki nga xam ni moom ngeen tuddee bis bi tey mooy kan ak lu tax ngeen porté choix boobu ci moom.
Waaw, kii ñu tudde bis bi tey nag di président jiital Wareef Al Alassane Niang, mu nekk koo xam ne Grand Thiès gi la nekk, di doomu Grand Thiès. Ñu bokk nekk ak moom. Mu am nag lu mu bëgg ci Grand Thiès. Ñu bëgg ci nag ànd ak moom. Waaye nag mu jël lépp nag jox ñu. Moo tax ñu jël bis bu rëy bii nga xam ne moom la ñuy taxawal fii, tuddee ko tey jii bis bi.
Muy lu am solo. Dafay mel ni ci kanam tuuti dinañu fekk si fi nga xam ne mooy plateau bi, incha Allah, ak délégation am, ndax keroog bi ñu ko gisee ne woon na lu mu xat-xat dina ñëw ànd ak yéen li nga xam ne mooy bis bi. Kon sëñ Xaadim, dañ lay bàyyi rek, xam naa ne gan ñi ñu ngi lay xaar, ñu bàyyi la nga àgg ci jotaay bi, incha Allah.
Waaw koy. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Xaadim, bég nañ bu baax nag ci télé bi. Macha Allah rabbi, di ñaan rek seen télé bi nga xam ne TV de la regroupement des tailleurs de la région de Thiès.
RTT
Ñu ngi ciy bég bu baax ci couvrir yi muy couvrir suñu événement yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Thiès. Di ci bég bu baax, di ñaan rek bépp télé boo xam ne nekk na fi ci Sénégal, ñu koy dégg fu nekk. Di ñaan Yàlla rek ci kàttanu Yàlla, ci barke yonent bi, ñu dégg fa seen télé bi nga xam ne bi mu door rek léegi yàggul. Waaye Yàlla nañ ko dégg fu ne.
Amiin yaa Amiin.
barke yonent Yàlla Muhammad. Ñu ngi wàcce foofu kàddu yi. Bëgg a delluwaat rek ci gan yi, incha Allah.
Baax na, baax na, jërëjëf. Kon sëñ Xaadim, ñu bàyyi ko rek mu Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi ci conférence su marché Grand Thiès, muy bis bu am solo. Délégation yi ñu ngi jóge fu nekk di ñëw, waaye ñu ngi fi ak ñi nga xam ne ñooy responsable yi. Léegi la fi président Malick Fall jóge ak chargé de communication Khadim Fall. Ñu Am mbégte dalalaat ki nga xam ne mooy présidente, vice présidente association tailleur marché Grand Thiès, mu feggoo ki nga xam ne mooy présidente Nena Diakhaté, muy présidente regroupement des tailleurs de la région de Thiès. Ndeye, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi seetaan RTT TV.
Salaamaaleykum waa mbokk yi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Ndeye, ñëw nañ ci bis bi nga xam ne moom ngeen organisé. Ñu gis, macha Allah, taxawaay bi am solo, waaye ñu gis jigéen ñi fes lool ci bis bi. Yow nga jiital leen, taxawaay bi tey ji naka ngeen ko dundee ak bis bi, naka, ban yëg-yëg ngeen ci am ci jamono bi?
Waaw, kontaan ci bis bi rek, parce que dañ ne mbir bu jagee rek jigéen ko jagal. Te tamit démb rek la woon 8 mars, macha Allah, muy journée jigéen ñi.
Waaw, ñu ngi leen ci souhaiter aussi bonne journée, bonne fête.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Yéen lépp yéen la. Lu fi baax rek yéen la. Ñu ngi leen koy souhaiter bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Nu am ci kontaante bu baax a baax pour jàppale sunu càmmiñ, parce que conférence bi bu jagee, jagalu nu ñun kese, ñun ñëpp la jagal. Ba marché bi la jagal, jagal ñëpp, jagal yeneen association yëpp tamit la jagal. Ñu am ci mbégte, am ci fierté pour organiser lii mu am réussite, macha Allah. Marraine yaa ngi ñëw, macha Allah, parrain yi tamit ni ngi ñëw, kontaan ci bu baax a baax, am ci mbégte daal.
Waaw, ñu gis jigéen ñi ëpp ci, mënoon ngeen a choisir organiser leneen. Mais ngeen choisir diine, organiser diine, waxtaane seen diine. Loolu lan moo leen ci dugal?
Waa, jamono moo changé. Xam nga léegi jamono dafa changé, parce que jamono léegi dafa jot nit ñi xam seen diine, nit ñi xam kan mooy seen borom. Parce que léegi caaxaan léegi jigéen ñi léegi dañ ko bàyyi. Boo dee xool sax léegi yàq yu bari ci xew yi sax jigéen ñi dañ ko bàyyi. Loo tax nu waral nu def conférence bi, parce que tëgg fii tëb fii sa xaalis say dem, macha Allah, mais lii di nga ci am Yàlla, am ci yonent, moo tax tey nu def lii.
Muy lu am solo, ñu gis délégation yi jóge fu nekk. Tey ji ñu ngi fii nii ci jotaay bi ak ki nga xam ne mooy présidente Nena Diakhaté, mu ñëw wuy si leen ci seen woote bi. Yan relation moo dox seen diggante? Dafay mel ni regroupement bi moo leen boot ba lu xewle rek nga gis si keneen ci wet gi.
Macha Allah, nee na dafa doon jigéen bu brave, macha Allah. Parce que am na ci loo xam ne nee na nu njiit dafa metti, ku jiitu rek xaj mbaw la, mais macha Allah boobu ba tey mosuñoo dégg benn ñagas-ñagas ci moom. Te tamit lu xew lu nekk rek day bëgg jigéen ñëpp jot ci. Gis nga sànq rek mi ngi di recenser jigéen ñi pour nu mën a bokk ci panel bi, mën a yëg activité yi, macha Allah. Nu kontaan ci moom, kontaan ci doxalinam, di ko wax jaajëf, yal na ko Yàlla lafal cat ba mu yéene bi mu am mu mottali ko, te dañ ciy am mbégte bu baax a baax. Ak nga rek mbiri moom pour mu dox faaw jigéen ñi jiite.
Dëgg la, muy lu am solo, lépp lu fi dox rek loxol jigéen ñi ñu ngi ci biir. Bu defee rek nga présidente Nene, dégg nga kàddu yi nga xam ni seede nañ ko ci yow, muy taxawaay bu rafet boo xam ne am nga ko ci jigéen ñi, macha Allah, ci secteur bi nga xam ne ci nga nekk, ngay dajale jigéen ñi ngir ñu mën a jëriñ seen bopp. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, bàyyi la nga nuyu ak téléspectateurs yi. Engagement bi nga nekk nii tey, lan moo ci sa amour bi nga xam ne yaa ngi ko ciy sentir dëgg dëgg dëgg?
Waaw, maa ngi nuyu sëñ Khadim, maa ngi lay nuyu, di nuyu vice présidente, di kontaan vraiment ci teewaay bi tey, parce que fii du ne guléet lañ fi ñëw. Bii defe naa, je crois, mooy troisième édition, te chaque année ñu teew. Biñ fa daan teew na dañ fiy teew en tant que trésorière, mais tey dañ fee teew en tant que présidente. Vraiment muy mbégte ci man, ndax man ku ma xam-xam ne rassembleuse la, dama bëgg a rassembler ay nit, surtout bu ma gisee ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, bëgguñu tàllal loxo, dañoo bëgg a làmb seen poos faj seen soxla. Dama ciy kontaan parce que man jigéen ñooñu laay wër, femme battante yi nga xam ne dañuy teel a yeew, guddee tëdd. Loolu laa bëgg, loolu laay wër, ñoo xam ne seen soxlay bopp ñoo koy fajal seen bopp, duñu xaar góor, wala bu dee góor dina leen joxe dinañ ci dolli. Man ñooñ laay wër te ñooñ laa fi fekk. Man nag vraiment ma am benn mbébét boo xam ne sañ naa ba ñaan naa Yàlla daal bala ma fee sama mandat jóge fi, ma def fi loo xam ne wax dëgg Yàlla dina rassembler jigéen ñëpp. Parce que le 12 mars maa ngi woote benn manifestation boo xam ne couturières yi ñoo ko moom de la région de Thiès. Dama yaatal dem ba Pout, dem ba Mboro, dem ba Noto, dem ba Mbour, dem ba Thiadiaye, dem ba Tivaouane.
Macha Allah.
Di woo toutes les couturières yoo nga xam ne ñoo ngi nas puso. Maa ngi leen ci woo ci journée boobu. Ñu ñëw bokk liggéey bi. Parce que jigéen ñi vraiment ñoo yore secteur bi. Te loolu lu leer la, boo xoolee léegi ci centre de couture da nga gis ay jigéen kese la. Man li may wax naan jigéen ñi dañoo war a gëm seen bopp, waru ñoo toog ca kër ga di xaar ñu di leen jox. Man ku ma gis ci jigéen dama naan la jugal dem liggéey, parce que man loolu laa xam. Damaa xam man fajal sama bopp samay soxla. Kon boog vraiment lii moom dañ ciy kontaan ci Grand Thiès li muy des, parce que woote diine, woote diine dafa am solo.
Mënoon nañoo woote leneen.
Waaw, mënoon
Yàlla xiir leen ci diine, lu am solo la.
Te tamit loolu yokkute la rek.
Yokkute la, dëgg la.
Yokkute, parce que liñ fiy dégg tey vraiment lu ñuy jëriñ.
Lay doon tiyaaba lañ ci am, parce que bàyyi nañ su lépp ñëw pour déglu diine. Dinañ ñu fi ñaax, dinañ ñu delloo suñu xel yi ba li ñu naroon a def ci luy saxaan sax, xëy na dinañ ci dellu ginnaaw. Vraiment kontaan naa ci président Malick Fall ci li nga xam ne moom lay def ak membre am yi mu àndal yëpp. Di woo waa Grand Thiès couturière yëpp ne leen nañu ñëw jour boobu, suñu journée la, ñun ñoo ko moomal suñu bopp.
Dëgg la.
Ci lañ ñu nit ñi di ñu xamee ne waa couturière Thiès yi ñaaw ngi nii, parce que yeneen régions yi ëppale wuñu dara. Vraiment.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Nen ne ñu ngi leen di souhaiter bonne fête aussi si seen journée bi nga xam ne passe nañ ko démb. Dafay mel ni loolu it dinañ la bàyyi nga lancer ci benn message, ndax bu ñu nee 8 mars, bis la boo xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi, jigéen ñi seen devoir ci société bi. Macha Allah, ñu am ci taxawaay yu am solo, parce que dañuy wax ne jigéen léegi moom ngay fekk ci bureau yi, ñoom ngay fekk ci camp yi, ñoom ngay fekk ci marché yi, ñoom ngay gis fajar ñuy jóg di daan seen doole. Dafay mel ni réew mi seen loxo ci biir bu baax sax. Waaw, loolu dafay mel ni il faut nga am ay kàddu yoo xam ne di nga ko ci mottali, lancer message jigéen ñi ñu gën a góorgóorlu ci lancer boobu.
Waaw sëñ Xaadim, li ma la wax rek ne Sénégal jigéen ñee ko téye.
Ñoo ko téye.
Maa la wax loolu.
Dëgg la.
Rocc ñu ci rek. Boo ñu ci génnee rek du dara du sotti.
Dara du sotti.
Ñoom xam nañ ne fu jigéen bëri, xam nañ ne foofu la affaire bi nekk. Te wax dëgg Yàlla, jigéen ñi ñoo ngi bay seen waar bu am solo ci biir dëkk bi.
Dëgg la.
Sëñ Xaadim, yeewul fajar. Fajar nga yeewu rek génn ci biti, nga gis jigéen ñi ñooy yanu siwo yi, ñooy yanu paan yi, ñooy dem marché, ñooy def lépp. Jigéen ñi ñoo ëpp ci mbedd mi ka góor ñi. Te pourtant mënoon nañu toog ne dañuy toog suñu jëkkër yi mënal ñu, mais ñoom dañoo bëgg a mënal seen bopp. Démb di 8 mars, muy journée de la femme, mais man dama considérer ne ñun tous les jours ñun ñoo ko moom, femmes yi ñoo ko moom.
Dëgg la, mérito ngeen ko.
Mérito nañ ko. Parce que bu kër yi setee, ñun la.
Dëgg la.
Bu xale yi éducation amee, ñun la. Bu xale yi setee, ñun la. Bu togg gi neexee, ñun la. Bu mbokk yi taqaloo, ñun la.
Dëgg la.
Démb rek bu ñu neewoon li ma neew démb, góor ñi ñoo waroon a dem marché, togg, defar kër yi, jigéen ñi tëdd.
Waaw, dégg naa président Béydi Mbaye nee na démb moom moo demoon marché.
Te am naa koo xam ne nee na dem naa waaye jën rek laa jënd.
Jën rek.
Ma ne ko nag, xam nga da nga daan joxe dépense. Ñu lay toggal sax nga naan xëy na dépense ba des na. Léegi yow bi nga demee marché, li nga nduggee rek mat na dépense su 3 wala 4 fan.
Dëgg la.
Kon nga xam ne jigéen ñi jàmbaar, dañ koy lijjante ba togg ko ba mu ñor.
Ay jàmbaar lañ.
Boog vraiment góor ñi moom.
Ay jàmbaar lañ.
Jàmbaar ngeen, waaye jigéen ñi tamit seen loxo nga ca biir.
Jàmbaar ngeen. Aca nee ne kon ñu bàyyi la rek nga àgg ci jotaay bi. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi ci conférence su marché Grand Thiès bi nga xam ne moom la ñu organisé tey, yemoog le 9 mars, fii ci bayaalu jumaa ji. Ñu ngi fi ak délégation regroupement des tailleurs de la zone de Thiès, jàkkaarloo ki nga xam ne mooy président Abdoulaye Ngom, di kenn koo xam ne regroupement bi dootu ko fàtte, waaye marché Grand Thiès dootu ko fàtte. Moom la ñu toogal. Président, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak téléspectateur.
Waaw, ñu ngi lay fay sëñ Khadim, di la delloo nuyoo bu baax, di nuyu kuluku nas ci regroupement tailleur zone de Thiès, di jaar nuyoo bi ci président Mamadou Seck mi toog, di rafetlu bis bi, di ñaan Yàlla incha Allah Yàlla nay continuer ci président Malick Fall.
Jërëjëf président, nga ñëw tey fi nga xam ne mooy sa kër, muy marché Grand Thiès. Mën nañu wax ne li fi nekk lépp, li fi taxaw, yow yaa ko fi taxawal. Tey xale yi taxawu bis bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, dañuy ñëw alhamdulilah rabbil alamin, santal Yàlla bu baax a baax. Xam ne lii bu ko xale defee, man lañ ko defal, ndax lu ñu sumboon la, chaque année ñu def ko. Covid bi ñëw, ñu toog 2 ans defuñu ko. Bi président Malick ñëwee aussi, président Bathia jaar fi doxal ko ba mu toll fi mu toll. Kon bu xale yi continuer suñuy tànk, vraiment suñu xol dafay sedd. Di ñaan Yàlla aussi ñu gën a continuer ci affaire bi, xam ni du dara lu gëm-gëm rek ak pas-pas, te ñun ñu ngi seen ginnaaw saa su ne incha Allah, fekk bakkan mi ñu ko ak tal heure bu ñu yëkkatee ñu lang ak ñoom ba keroog muy jeex incha Allah.
Xanaa am nga mbégte, ndax xale yi mënoon nañoo jublu la leneen, bu ñu jubloo diine, woo ki nga xam ne mooy Tafsir Abdourahmane Gaye ngir mu ñëw fàttali leen seen diine. Loolu dafa naa am nga ci mbégte bu baax.
Waaw, loolu sëñ Xaadim kontaan nañ ci trop, parce que dañ ni liggéey jaamu Yàlla bokk, mais nga xam sa diine aussi lu am solo la. Te defe naa ni Tafsir Abdourahmane defoon nañ ko benn zone mu yabalal ñu ndaw, kon dafa fay si bor bi. Te bëgg nañ incha, kon ni ma ko waxee, ku xam Grand Thiès secteur bi, xam suñu secteur bi, xam ne diine rek moom moo ko lal, te diine moo ñor. Ñaar la ñuy def, muy défilé de mode, muy suñu mbir di suñu secteur, ak luy taxawal suñu diine, xam suñu diine. Ñaar yooyu moom la ñuy doxal ci regroupement bi, muy Grand Thiès di secteur marché yëpp, regroupement mag bi Momar Seck jiite, lépp loolu lañ fay doxal incha Allah.
Muy lu am solo, dafa naa mbégte rek lañ ciy am. Président Ablaye Ngom wax na ko, moo taxawu xale yi, tette leen ba tey ñu nekk ci yoon wi nga xam ni yoon wu baax la, ñu jaajëfal leen bu baax. Waaye ñu ngi fi ak président Mamadou Seck mi nga xam ne moo jiite 13 mars yi nga xam ne mooy nekk fii ci Thiès, nekk am ci taxawaay bu yaatu, waaye ñu gis ko mu def délégation bu am solo ñëw teew ci bis bi. Président, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Xaadim, di la nuyu bu baax, di la delloo ziar bu baax ak fay.
Ñu gis président ngeen am secret bu doy bu tailleur yi xewlee, fu ñu mën a xewlee, ngeen def délégation bu am solo ñëw jàpp ca bis ba. Tey ngeen ñëw marché Grand Thiès, lan moo nekk seen biir ba union bi am seen biir am ci?
Waaw, loolu dañ ko jëlee sunu magu, sunuy kilifa rek, ci mel ni président Abdoulaye Ngom mi nga xam ne moom lañu àndal tey, mu jiite délégation bi, am lu mu liggéey Grand Thiès, liggéey fi liggéey bu rafet bañ dénk ko regroupement bi ba tey muy noppalu, ñun ñu wuutu ko, mu ànd ak ñun di ñu épaulé. Président Malick Fall tey bu ñemee, président Abdoulaye Ngom la. Man su ma ñemee, président Abdoulaye Ngom la, parce que dafa ànd ak ñun te fakasaluñu. Lu mu gis ni mi ngi dox, mu wax ñu ko. Lu ñu gis ne mi ngi yàq, mu araftuñu, parce que loolu mooy devoir am. Te ànd ak mag moom dafa baax ci loo gis. Ay ndaw lañu, waaye léeg-léegi ni ñuy orienté dañuy baax. Kon président Ablaye Ngom, defe naa ni Grand Thiès miin nañu ak moom, te lu ne defal na ko waa Grand Thiès, lu ne defal na ko regroupement bi ba tey. Kon bu ñu ñëwee tey 2022, depuis 2009 ak nëgë ni ñu ànd ak moom ñëw teew, lu bari xaj na fi, ay at yu bari la. Te at yu bari bu ñu ko waxee ci tailleur, lu baree bari xew na fi te dara ñaawul. Lépp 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 loo xam ne lii war na suñu diggante rek, Ablaye Ngom def na ko. Ñàkk na ci alal na, ñàkk na ci lu neem. Waaw, ñàkk na ci lu neem nag, ndax regroupement bi ñàkk na ci lu neem, ñàkk na ci compteuram, ñàkk na ci otoom, ñàkk na ci alalam, ñàkk na ci leneen ak leneen lu ñu doy témoin. Kon xam nañ ci lu bari, xam taarix bi. Kon ñoom dañ koy encouragé, di ko ñaanal, di ko sant, di ko ñaanal aussi tamit. Moom it liñ koy wax rek, mu noppalu bu baax, parce que lu ne liggéeyal na ko. Tey jii dafa war a toog ñu koy jox addiya, dafa war a toog ñu koy siyaar, dafa war a toog, bëgguñu sax di ko sonal ci dara. Boo gisee bu ñu dee dem fenn woo ndaw ñi wala nangam, sàkku ci moom ñaan, parce que duñu bëgg aussi nit mu liggéeyee def li mu war a def. Naam, booy dem baax na, yenn milieu yi mu gunge la, waaye am na ci yoo xam ne du toujours nga ko yëkkati. Loolu rek moo tax toujours bu ñuy gis du ñu gis Ablaye wala des fois loolu rek la, waaye ñaanam ak yéenam lépp ak conseil mi ngi ñëw ci ñun. Kon it ñu ngi koy sant, di ko gërëm bu baax, te lépp lu ñu mën a réaliser ak ñaanam bokk na ci. Keroog bi ñuy def passation de service, ñaan gam ñaanoon ne lépp lu ma tëlee yàlla na ko sama rakk réussir. Loolu defe naa ni ñaan googu dal na, te gis nañ ci lu bëree bëri. Moom amul benn xolu ki ñaan. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ndam li mu am ci tailleur, mu ñaanal ñu, gunge ñu ba ñu mën ko réussir, ba ëllëgee ñeneen mën a ñëw doxal. Defe naa loolu rek mooy ànd bi. Président, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sunu yaay booy yi nga xam ne ña nga ca kër ga, ah ñoom ñëpp rek. Moom toujours mu ne ex première dame ak ex deuxième dame, ñu ngi leen di nuyu, waaye ñoom moom ñooy première dame yi. Ñooñu moom ñooy lépp vraiment. Bu ñu daan dalal, ñu ñuy def ay beñeek lu ne, vraiment lu am solo. Waaw, àdduna daal mi ngi noonu, ànd bu rafet rek, vraiment lépp rafet na. Waaw, grand boubou bi nag, xam naa bu ko simmee moom dinaa ko jël si. Waaw.
Président, mbaa duñ ko xëccoo?
Ah, grand boubou bi rafet na, grand boubou bi moom macha Allah.
Président, dafay am solo li nga fàttali, day baax ñuy baax di ko fàttali, ndax moom taxawaayam démb ak barki démb moo nekkoon tey secteur bi nga xam ne moom la ñu bokk, mu xeex fi lépp loo xam ne jaaduwul, waru fee nekk, mu xeex fi ba loolu deñ. Lii la bëggoon tey, li ñuy wax naan ñay buy xàll mbabal doom jaa tax. Dafay mel ni kon ay doomam ak ay rakkam ak ay jarbaatam ñoo taxoon mu ñàkk loolu lépp. Tey dafa mel ni rëccu ci dara nag.
Waaw, loolu moom rëccu ci dara tey. Vision moom defe naa ne am na ko, te daana diisoo, daan na sottandee xalaat. Lu muy def mën na jël décision, waaye day waxtaan. Loolu ñu jàngatee ko ci moom. Loolu moom ci moom lañ ko jàngatee, mooy maanaam di diisoo, di sottandee xalaat, di ibbi jataay, di ibbi waxtaan, di laaj conseiller. Boo ko defee doo juum. Te loolu moom ci moom lañ ko jëlee. Ñiy wax ñi nekk suñu ginnaaw ak ñi ñuy déglu ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal ci secteur bi, nañu bañ a yàkkamti, ñu xaar, accompagner ñu, jàppale ñu comme ni ñu jàppale woon président, ba bu ñu liggéeyee li ñu war a liggéey, bu keneen ñëwee mën a àggale, parce que secteur bi defe naa ne continuité la. Te incha Allah rabbi, ni ñu ko xaalalee, suñuy mag xaalal ñu ko, noonu lay fas yéene continuer. Di remercier mboolem fu tailleur nekk rek, ne nii la ñuy àndee. Koor gaa ngi ñëw, leneen ak leneen a ngi ñëw. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci jàmm ak yëpp yoo xam ne dañ koy mëbat, suñu borom dimbali ñu, kàttanal ñu. Yow ñu ngi lay sant, di la gërëm sa taxawaay, ndax liggéey bi yaa ngi sacrifier sa temps, kenn fayu la, di ko gérer, di ànd ak xale yi, di wane li nga xam ne mooy liggéey bi. Loolu dafa am solo, te bu la neexoon du la ci fekk, mais sacrifice bi ñu ciy def xam nañ ko, da ngaa yor famille, yor lépp. Kon aussi tamit ñu ngi lay sant, di la gërëm ak équipe bu RTT TV bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm ak ñi ñu àndal ci délégation bi yëpp rek, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf président, bala ñu laa bàyyee, xanaa dinañ la jox nga def ay kàddu ci marché Grand Thiès, seen taxawaay bi ak seen bis bi.
Marché Grand Thiès, dañuy jiital cant gi président Bathia, président Serigne Jité, kilifa yi. Bathia doxal na li mu war a doxal ba fi mën a yem.
Ni Ablaye Ngom defoon, mu ne: "Ah, xaaral ma jox sama rakk yi ñu doxal." Tey Malick Fall jël ànd ko. Boo gisee lii nga xam ne tànk Ablaye Ngom lañ jël, parce que Ablaye bi mu fi nekkee danaan organiser. Tey Malick mi ngi organiser. Lii référence la pour yeneen marché yi. Ñu ngi leen di encourager, di leen ñaanal liggéey bi yokku, Grand Thiès booloo dem ci kanam. Seen rakk yi nga xam ne ñi ngi ci ginnaaw, ñoom ñëpp nañu àndandoo nekk ci ginnaaw Malick, gunge ko, jàppale ko pour que liggéey bi ñu mën a liggéey Grand Thiès mu gën a jóg kanam. Di ñaanal mag ñi fi nekk, sunu borom guddal seen fan, yokk seen xéewal. Di ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo jiitu, sunu borom yokk seen i leer te taas ñu seen barke, ndax mag ñi ñooy ndëgërlaay, mag ñi ñooy fondement bi. Te Ablaye Ngom war nañu yoon wi, Njaga war nañu yoon wi, kilifa yi fi nekk war nañu yoon wi. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf président. Président Ablaye Ngom, ñu seedeel la moom it taxawaayam. Jàmbaar la, yoon wi nga xam ne moom ngeen ko xàllaloon ci la nekk ba léegi di ci bay waaram. Jàmbaar la, ku ñuy accompagner la, amatul benn yitte bu dul regroupement des tailleurs de la région de Thiès, di ci bay waar wu yaatu. Tey jii benn tailleur bu du organiser di xalaat beneen télévision, tailleur bu organiser yaa ngi xalaat RTT TV. RTT TV bu taxawee, Yàlla ak jëmmam la. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi ak engagement bi. Président, yow tamit di la sant, di la gërëm te di la ñaanal.
La ma ñaanoon, li président wax, lii firnde la ci. Télé bi bàyyi ma ko fi, sama dara demu ci, moo ko réalisé, taxawal ko ba télé bi toll fi mu toll. Te am na yeneen projet yoo xam ni mi ngi ciy dox, man xam naa loolu. Te incha Allah rabbi, te defagul un an, bu defee mandat, bu defee 6 ans wala mu def fi tey lépp 6 ans, di ngeen gis yeneen relation yu gën yi. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Keroog wax naa ko chambre de métier, président, ma ni ko lépp lu président soxla chambre bi, defal ko ko, parce que yeyoo na ko te jot na mu am ko. Yàlla na ko Yàlla dimbali, incha Allah.
Président, le 11 mars lu mu lay fàttali, 11 mars 2022 21?
Waaw, le 11 mars day def naa mi may fàttali doy waar. Waaw, mi may fàttali doy waar.
Takkusaan gu doy waar.
Takkusaan gu doy waar.
Président, 11 mars lu mu lay fàttali?
Waaw, 11 mars moom dañuy fàttali lu bare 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 bare. Loolu Xaadim, yow Xaadim.
Président, ñu ngi koy souhaiter bon anniversaire. 11 mars bii passé lañ ko tegoon ci bopp regroupement bi. 11 mars ginnaaw suba la. Ñu ngi koy souhaiter bon anniversaire. Waaw, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf président.
Yow da nga am expérience, da nga am vision, voilà.
Def na ay jéego, jéego yi mu def, man xeebu ma ko, te biir na ma ni bu ñu demee ba ren déwén di nga xam ne lii xeebuwul.
Ñu ngi ci conférence su marché Grand Thiès bi ak invité yi. Ñu ngi fi ak ki nga xam ne mooy Nabou Lazer, di responsable ci regroupement bi, bokk section féminine, moom it déplacé wu jóge R100 ñëw li nga xam ne mooy bisu marché Grand Thiès. Nabou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, salaam wa rahmatulah. Maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu waa Grand Thiès, di nuyu regroupement de la région de Thiès. Waaw, sama teewaay ci bés bi nag mooy ñëw rek ànd ak waa regroupement de la région de Thiès, section féminine, ak ànd liggéeyal mouvement bi aussi, parce que président Malick Fall dafa bokk, dafa nekk président ci biir regroupement bi, bokk ci ànd liggéeyal mouvement bi aussi, nekk nit koo xamante ni nit ku yaatu la, nit ku rafet xol la, macha Allah. Vraiment, te mbirum tailleur daf kaa ñor, moo tax mu nekk jeune tey ba Yàlla def moom mu daal di nekk vice président, topp ci suñu président Mour Seck. Waaw, lépp loo xamante ne daal day doxal mbirum tailleur, mu ñor ko lool, ñor ko fii ci Grand Thiès, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Waaw, mi ngi ciy def ay jéego nag, ndax conférence bii nii ku ko gis, macha Allah, ak seen hôtesse yi rafet na, mbooloo mi ñëw nañu, ñëpp fekk si nañu. Du organisation boo xamante ne organisation bu ndaw la. Waaw, du cuune moo ko mën a organiser daal, avec l'équipe bi nga xamante ne moo nekk si ginnaawam, vraiment jàppale ko bu baax a baax. Ma leen di gën a soññ ñu gën koo jàppale bu baax, ba nga xamante ni dina mën a yeggale mandat am bu baax a baax a baax, ba lépp li nga xamante ne bëgg na ko ci marché Grand Thiès, développement bi ak ci ñaw beeg yëpp, Yàlla def mu sotti ak jaam ak salaam, incha Allah.
Jërëjëf. Loolu mooy kàddu yi ki nga xam ne mooy Seynabou Ndione, di kàddu yu am solo, mu jógee ba instant ñëw ci li nga xam ne mooy journée wu marché Grand Thiès bi, di conférence bi. Bu ko defee ñu ngi fi benn jigéen boo xam ne mu ngi bokk ci association wu tailleur marché Grand Thiès. Dafay mel ni moom lañ wax ni mooy téye koppar yi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar.
Yow yaay kan? Président, wax ñu tur bi.
Man maa ngi tudd Anta Ndione, tailleur marché Grand Thiès, bokk ci association des tailleurs.
Ma topp ci Malick Safal, maay seen trésorier.
Ñu gis ni tey yéen a ngi woote bis bu am solo, muy bisu lislaam. Ginnaaw bi invité yi ñëwee, ban yëg-yëg ngeen ci am ak oustaz bi nga xam ne moo leen koy defal, di Tafsir Abdourahmane Gaye?
Waa, cérémonie bi moom kontaante lañ ci am, mbég nañ ci torop nag, ndax li tax ñu bég ci mooy organiser dafa yombut te neexut. Organiser ci boppam moo metti, waaye nag Yàlla may nañu ba ñu def ko. Bii mooy suñu troisième édition. Def nañ ñaar yoo xam ne tamit réussir woon na, waaye nag mën nañ wax ne suñu tey bu tey bi tamit macha Allah, ndax am na yeneen yoo xam ne sëfur na ci, yoo xam ne yu ci bokkul woon. Te torop nag, waaw, ak mbégte di remercier ñëpp, waaw.
Muy lu am solo, ngeen nekk ci seen weer muy mois de mars, ñuy wax ni 8 mars moom yéen a ko moom, bokkoo leen ko kenn, ngeen organiser ci bisu diine. Dafa mel ni ñu ngi leen ciy sargal, di ci sargal mboolem jigéen ñi, waaye ngeen def seen vert blanc, couleur l'islam, daal koy taarale bis bi. Dafay mel ne jigéen ñi daal Sénégal moom seen loxo ci biir rek.
Waa, jigéen ji, waxuma la Sénégal donc, réew mi yëpp, lu jigéen bokk lu ne, man mën naa la wax ne en tant que jigéen ne du dem. Waaw, ndax jigéen mooy mottali lépp. Lépp loo xam ne rek lu manqué la rek, boo ca tegee jigéen day dem, ak sens bu mu mënti doon nag, du ca hôpital ba, du ca marché ba, du ci feneen, bérébu liggéeyukaay boo gis ci àddina bi, jigéen moo koy mottali, waaw.
Macha Allah, muy lu am solo. Bu ko defee rek duñ leen téye lu yàgg, dañ leen di bàyyi ngeen àgg ci jotaay ni ñu leen ko waxee rek. Ñoo ngi ci bis bi nga xam ne mooy conférence su TR marché Grand Caisse. Ñu ngi fi ak ay délégation yoo am solo yoo xam ne ñëw nañu wuyu si li nga xam ne mooy woote bi. Macha Allah, ñu ngi fi ak délégation ministre de l'artisanat, Docteur Pape Amadou Ndiaye, mu yebal fi Mohamed Diallo, mu ñëw représenté ko ci bis bi nga xam ni artisan yi ñoo ko organisé. Te loolu buñ ko waxee dina neex a dégg ci nopp. Ministre de l'artisanat yeble ci bisu artisanat, dafay mel ni lu am solo la. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, Mohamed.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
La bàyyi nga nuyu ak téléspectateur.
Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte tey di ñëw ci bésu artisan yi. Ah, ñuy njabootu le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye, di ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Tey ku ne xam na ne mercredi la, ku ne xam ne am na conseil des ministres. Ci 5 heures liñ ko yëg, mu ne dem na ngeen teewal ma. Mais mat nañu, ah, déglu leen ma. Ministre moo fi bëggoon ñëwal boppam, am yéene moo nja tey. Ah, ñu jagleel ko tamit maire Mati Ñaax. Maire Mati di kenn ci moom, mu ne amul lu muy mën a def, donte mën cee teew, na yeble njabootam teew ci, ñu xam ne maire Mati Ñaax kenn la ci moom. Loolu mooy waral suñu teewaay fii ci ngoon si.
Muy lu am solo, nga ñëwal ñu tuuti rek ci délégation bi nga xam ne ànd nga ko ak ñoom ñëw ci li nga xam ne mooy bis bi, ginnaaw biñ la jaajëfalee ci teewaay bi ak présentation.
Donc délégation bi xëy na dañ koy xaw a gàttal rek. Jigéen ñaa ngi ne toog ci tànt ba, waaye ki ma àndal fii ci plateau bi muy Gora Diop, muy attaché cabinet ministre bi. Man Mohamed Diallo, man maay chef de cabinet am. Donc boo xoolee délégation bi rek, mooy war na la ministre bi fonk na bés bi. Waaw, tailleur Grand Thiès yi fonk na leen, tailleur Thiès fonk na leen. Maire Mati mi ñu tuddee bés bi tamit, wax naa ko sànq, muy kenn ci moom, waaw.
Muy lu am solo, dafay mel ni dañ leen di jaajëfal rek, bàyyi leen bu ko defee ñu àgg ci li nga xam ne mooy jotaay bi. Mohamed, ñu ngi leen di remercier, di la bàyyi nga àgg. Ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi ci bis bu tedd bi nga xam ne tailleur marché Grand Thiès ñoo ko organisé. Ni ñu leen ko waxee rek, délégation yi ñu ngi jógee fu nekk. Oustaz Abdourahmane Gueye agsi na ci baas bi léegi, mu ngi waaj a commencé, waaye ñu ngi fi ak ki nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi, muy sunu yaay, def délégation bu am solo ñëw teew ci bis bi nga xam ni tailleur yi ñoo ko organisé, jël cër bu rëy boobu jox ko. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, yaay booy, bàyyi la nga présenté wu, wax ñu délégation bi nga àndal ak tey ban yëg-yëg nga am ci bis bi tey.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal jàmm. Man nag maa ngi tudd Ajaratu Mati Ñaax, dëkk fii Grand Thiès.
Kon fa tubaarkàlla, macha Allah, ñun daal mbégte la ñu am ci kontaan. Kii nag sama mag la, sama xarit la, Yàlla moo ma booleeg moom, maa ngi koy bàyyeeg Yàlla.
Ko jaaxal yenent ba mu siyaar ñaari yoon dama ci wàll ba ma siyaar ko ak bépp jullit buñ ko bokk génn ak ñaan. Loolu rek laa amoon ci lu ma.
Macha Allah, jërëjëf yaay booy, kàddu yi am na solo. Bu ngeen leen déggee ni ñu présenté woo, da ngay xam ne ñii ñu am ay taxawaay lañu ci li nga xam ne mooy dëkk bi, waaye rawatina fi nga xam ne mooy Grand Caisse, ndax sunu yaay ji wax na ko léegi, sunu yaay Mati Ñaax, ci taxawaay bi nga xam ni moom lay taxawu taalibe yi nekk ci daara yi di wattu alxuraan, mu leen di taxawu, di leen wutal ay yére ñuy sol. Kenn ku ne xam ne ndongob daara soxla na yére, ndax ñoom lañu baaxoo xamee ñuy tumuranke, ndax ñu ci bari bu ñu leen xësee ba joxe ci daara ji dañ leen di fàtte, waaye ñoom ñu am taxawaay di leen wutal ay yére, di ko jox téere marché Grand Caisse ñu koy ñaw, ñoom ñu mën di yëgaat seen bopp ci population bi. Loolu lu am solo la, bu ko defee lu yiw la, rawatina armère yi nga xam ni it mu ngi koy fàttaliku, fàttaliku ko benn yoon. Yaay booy, jërëjëf, taxawaay bi am na solo, yàlla na yàgg lool, yàlla sunu borom barkeel li nga ciy def, muy ay jéego, muy jëf ak wërsëg, lépp yàlla na ko Yàlla barkeel. Bu defee yaay booy, ñu ngi leen di gërëm, di leen bàyyi rek ngeen àggaat ci jotaay bi. Déglu yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy conférence su marché Grand Caisse. Ni ñu leen ko waxoon, weddi gis bokku ci. Mbokk yi ñu ngi jóge fu nekk. Bu ngeen xoolee ci sunu plateau, yéen a ngi fiy gis représentant wu tailleur marché yi fii nga xam ne mooy marché Moussante, ki nga xam ne moo leen jiite, am taxawaay bu am solo ci dëkk bi, rawatina réew mi, muy président Baye Sidi Diop. Moom la ñu toogal nii, feggoog moom ci sunu loxo ndejoor. Ki nga xam ne moom ngeen di gis ci sunu loxo càmmoñ mooy président Yankoba Ndiaye. Macha Allah, ñu koy ñaanal sunu borom yen bi woyof lool, ba nga xam ne li nga xam ne yéene na ko liggéeyal tailleur zone nord, mu def ci lu kawe njortam. Barki démb lañ ko doon installé, mu nekk nouveau président wu zone nord. Bu defee ñu ngi koy ndokkale bu baax a baax, di nuyu président Baye Sidi, di ko bàyyi mu nuyu ak téléspectateurs yi.
Waaw, salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi RTT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di nuyu sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu, directeur programme, ñu ngi lay nuyu yow tam, di nuyu personnel u télé bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu rek le président Yankoba Ndiaye, moom tam ñu ngi koy nuyu, ñu ngi leen jaajëfal.
Jërëjëf président Baye Sidi. Dafay mel ni tey bu ñu toogee fii ci marché Grand Caisse, dinañ am benn yëg-yëg, waaye dinañ yëg ni liggéey bi nga xam ni yéen mag ñi yéen a taxaw woon téer yi ngir ñu boole seen bopp doon benn, di nasandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Muy mel ni yéen a taxaw woon regroupement bi ba regroupement bi taxaw. Tey jii ngeen xool pàcc pàcc yi, ñu am yoon woo xam ne ñu ngi koy xàll. Barki démb lañ fal Malick Fall Grand Caisse, mu organiser li nga xam ne mooy événement bi nga xam ni ci président Laye Ngom la ko daan gis bi muy nekk ci marché Grand Caisse mu koy def. Tey jii ngeen teew ci, ban yëg-yëg ngeen di am?
Waaw sëñ Xaadim, yëg-yëg biñ ci am, dañoo kontaan, ndax bu mag di li ñu naan di ñay bu xàll mbabal doom jaa tax. Doomu ñay nag da nga koy ñaanal mu gudd fan, waaye bu ko ñaanal mu rëy. Vraiment lii président Malick def ci marché Grand Caisse, vraiment ñu ngi ciy kontaan lool, ndax vraiment tailleur yi vraiment seen mbir mu ngi indoone léegi, parce que vraiment yematul léegi ci ay défilé de mode wala deneen, ñu ngi yemale ci conférence di wan ni seen diine. Kon loolu ñu ngi di ci kontaan, di gërëm président Ablaye Ngom, parce que bi mu jiitee xale yi ba nëgë ni dara ñaawul. Vraiment mu ñëw ko jox ko Bacha, ñëw joxaat ko Malick Fall. Vraiment Malick ànd ak waa Grand Caisse yëpp naan di ko liggéey. Vraiment lii daal Xaadim sedd na xolu kuy tailleur. Vraiment ñun kontaan nañ, ndax lii rek dañ doon souhaité, wax dëgg Yàlla.
Lu am solo, président Baye Sidi moom tamit ñu koy ndokkale te di ko ñaanal tawféex, ndax mu ngi waaj bis bu mel nii le 17 avril incha Allah, fi nga xam ne mooy marché Moussante, te oustaz Iran Ndaw fas yéene koo taxawu. Ren mu nekk troisième édition bi, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Waaye ñu ngi ciy invité mbooleem koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun di ñu seetaan. Ci marché Moussante lay amee le 17 incha Allah ci jumaa ji. Président Baye mu ngi ciy woo ñëpp, waaye man tamit maa ngi ciy woo ñëpp. Képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy béggee di suñu soppe, ñu ngi lay woo ci bis boobu. Bu defee président Yankoba, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur.
Jërëjëf président Khadim, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, di la jox sa yéeguwaay bu baax, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax si li nga xamante ni mooy conférence yi nga xamante ni mooy waa Grand Caisse. Di leen ndokkeel bu baax, di am kontaante teewaay bi nga xamante ni moom lañ fi teew ba ñu la nuyoo, di la gal bu baax a baax, di directeur du programme, ñu ngi lay ziar baax, di nuyu sunu kilifa ki nga xamante ni mooy président Baye Sidi. Wax dëgg Yàlla muy kenn si regroupement bi, wax dëgg Yàlla ñu koy jox wàccuwaayam bu baax, di jël nuyoo bi rek di ko teg si loxoom mu jàlle ñu ko képp koo xamante ni rek.
Ci bis bi nga xam ne mooy conférence su tailleur marché Grand Caisse, bis bi am na solo, mbokk yaa ngi jóge fu nekk di ñëw, waaye ñu ngi fi ak responsable yi, ñi nga xam ne ñoo yor comité d'organisation bi, ki nga xam ne mooy Babacar. Babacar, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di.
Di rafetlu li RTT TV di télé artisan yi. Mu bokk ci ñun. Bu ñëwee tey bokk ñun ci bis bi, dañ koy rafetlu bu baax a baax. Ñu ñaan Yàlla suñu borom télé bii fi ñu séntu télé yu mag yëpp mu romb leen.
Amin.
Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom ndax suñu yëf la. Ñun ñoo ko moom suñu bopp te ñun ñoo xewle. Mu bàyyi seen yitte yëpp ñëw fi soo ba léegi. Loolu jar nañu ñaanal leen suñu borom ñu yokk ba yëg ko, incha Allah.
Amin. Président, dafay mel ni am na solo tey ngeen nekk ci journée bu am solo bi, macha Allah, ci wàllu organisation bi nga nekkoon ci. Ku wax organisation journée nag di nga soxla ay bagages. Mën nañu wax ni tey ji bagages yi xañ na du am yenn yoo xam ne leen koy luyee, am yenn yoo xam ne dañ leen koy abal. Taxawaay yooyu tey jii naka ngeen ci taxawoo ci wàllu bagages yi nga xam ne?
Waaw, sëñ Xaadim, loolu boo ci waxee aussi dina xam ne wax nga lu laaj nga lu am solo. Parce que boo nee programme dafa metti, dafa metti, dafa bari ay lëj-lëj. Boo ci dëgmalee nag di nga am ñoo xam ne dinañu am soutien yoo xam ne dañuy volontaire ne dañ lay jàppale àll ay bagages. Dina am ñoo xam ne tamit dañ ñoom seen métier la ñu yor.
Micro bi nga téye ko nii.
Di nga yor seen métier, dañu yor seen métier di xaar ku ñëw waxaale ñoom ñu indi la ay matériel. Mais li ci am solo mooy ñun def nañ suñu kéemtalaay kattan ba ñu war a jokkool ba programme bu réussite lañ ci bëgg. Bu ñu jaree ñu laaj ay millions, bu ñu ko amee nañ ko ci def, ndax lu doon na conférence guddi cinq Seydina Mouhamad wala takkusaanu Seydina Mouhamad jar nañ lu ñu ci mën a am. Mais RTT TV nag dañ koy beraloo mention spéciale.
Macha Allah.
Parce que programme bu mel nii mu bàyyi ay yitteem yëpp di ñëw fësal ko ci Thiès, ñëpp di ko suivre en direct wala Thiès yëpp di ko suivre, loolu rek dafa am solo. Moo tax man la woon li ma waxoon sànq lay waxaat. Fi ñuy séntu télé bu yu mag yi Sénégal, foofu lañ leen xaarte, incha Allahu rabbi dinañ fa àgg. Métti na nag, programme bi métti na, méttiwul, yomb na, yombul. Parce que boo amee ñu mel ni yéen, RTT TV ku ko am dara dul jafe ci yow. Te yéen da ngeen ci am matuwaay bu wér, ngeen ñi jàppale ci Thiès ñëpp, képp ku am programme Thiès ngeen bàyyi seen yitte ñëw fësal programme boobu. Loolu jar na ñu bàyyi leen xel, ñaanal leen, wut ay appui, ñu appuyer leen bu baax a baax. Fi ñuy xaar ñu mag ñi ñu xaar leen fa, loolu rek laay ñaan ci télé bi.
Jàmbaare, taxawaay bu am solo day jël lépp, mënuñu yéen daal yéenay war a doxal doxalee, maa ngi seen ginnaaw. Loolu nag ci ñu ngi ci kontaan ci moom ci loolu. Ci yëg-yëg googu ak oyof googu mu am ba dékkuñu loolu.
Alioune, dafay mel ni bis ku ko wax wax organisation, ndax organisation ci la lépp di lalu, bu baaxee rek lépp bu baax. Est-ce que jafe woon na ngeen organiser bis bi?
Waaw, daanaka jafe na, jafewul.